Asalaamaaleykum mbokku déglukat yi, dalee na jàmm ci xibaar ci aada ci rajo Sud FM. Woykat bi di Malick Diabou Seck génne ni ci ay bés bi ñu nekk benn maxi wu ñaari woy. Ci benn gi muy wax nag ci fitna yi nga xam ne dañ koy teg soxna yi di sëy. Woy boobu mu ngi tudd Rendi bu dul paaka. Malick Diabou Seck.
Maxi bi mi ngi am ñaari titre. Noreyni lañ ci woy, mooy ki nga xamante ni Seydina Ousmane Mbacké Noreyni di sama guide spirituel. Wax dëgg Yàlla, muy koo xamante ni du rek guide spirituel ci man, ndax conseil la ba ci musique bi may def ci man. Sama sëriñ nga xamante ni royukaay la, ndax ñoom Yàlla dafa dogal ni dañ leen di bàyyi xel ci lépp. Maam Thierno nag, wax dëgg Yàlla, mu nekk koo xamante ni du ñu umpante, te ci lu ma nekk mi ngi ci. Donc ci benn titre bi moom laa ci rendre hommage, bëgg fësal askanum àdduna sama digganteeg nit ku baax kooku, nitu Yàlla kooku nga xamante ni wax dëgg Yàlla aw ma fayam. Beneen bi ci tegu mooy Rendi budul paaka. Rendi budul paaka, bu ñu ko déggee dañ ne ah, métti na de, métti na kay, ndax dañuy wax ci façon violence yi nga xamante ni mi ngi am ci ay néegu sëy le plus souvent, ndax da ngay am koo xamante ni bi ngeen di ànd xale ngeen yu ndaw, nga xool jigéen ñi nekk ci àdduna bi yëpp, nga tànn ko ci, ne ko man yow laa bëgg sëyal. Moom it mu xool góor yi nekk ci àdduna yëpp, nangul la loolu, ne la nangul naa la ni yow tamit yaay ki may bëgganteel, yow laa bëgg sëyal. Kon nag bu ngeen demee ba ci biir ba jur ay doom, muy ay xale yu mag, réeroo mënta ñàkk. Waaye bu réeroo amee tamit, am na ci yoo xamante ni mën na ñàkk nag, mën na ñàkk, ndax seen xel war na dem ci ngoon googu ngeen xamante ne woo ngeen kilifa yëpp, njaboot gi yëpp ne fa, askan wi yëpp, mbokk nga réeroo woon, ngeen di waxante lu baax, ñuy séddale ceebu yàpp yeeg jus yeeg, ñëpp bëgg. Seen xel war na delluwaat ci bis boobu. Kon nag yow ku góor ki, le plus souvent dañuy gis ni ku góor ki day néewal doole ku jigéen ki, te li ci gën a yéeme mooy ci kanamu ay doomam, te loolu li mu mën a indi ci biir sëy dafa doy waar. Moo tax nag ñuy wax ak suñuy mbokk góor ñi, bëgg leen xamal ni leen jigéen kat du caagi ne da nga ko ëpp doole ji, wala du caagi ne yow yaay kilifaam rek. War nga génn waxtu wala neexee, fekk neexoowu leen, mu ne la sëñ bi foo jëm, nga ne ko boo mënee nga toog, boo mënul nga génn. Sañu te génn ndax moom am na lu muy rus, mu toog naqar googu bu ko wéyalee, je pense que ni ah, Yàlla nañu Yàlla jéggal, waaye ca dee rek la jëm.
Thème bu Rendi bu dul paaka, lan moo la ko inspiré? Est-ce que da nga gis sa entourage mu am ñu vivre loolu wala?
Waaw, mais loolu moom, xam nga, dafa nekk loo xamante ni woykat bi, ça ne veut pas dire que ni li muy woy war na ko mën a dund. Man dama am chance am waajur yoo xamante ni vraiment dañuy fecc ak ñun, di reetaan ak ñun, tu vois. Donc très sincèrement, mais nag ku ne mës nga fekkee pour sa papa ak sa yaay di xuloowee, waxuma du saagante nag ak i dóorante, mais ñu échangeante rek ak ay propos, déjà loolu rek ça fait mal, tu vois. Mais franchement, je l'ai jamais vécu et j'en profite pour rendre hommage à ma famille aussi bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla yar nañ ñu ci xalmate, yar nañ ñu ci ñu ñoom amour entre ñoom ñaar.
Maxi boobule di wax nag ci ñaareelu album bi nga xam ne artiste bi naa na ko génnee, mu duppee ko Nafek. Ci àjjuma ji, danse la ñuy fësal ca Institut français, loolu le ci juróom-benneelu édition wu soirée bi ñu duppee Eh bien danser maintenant. Guddi googule dina nekk nag occasion pour gis ñetti représentation, mu di nag bu Aurélien Zouki ak ñoo far bu collectif Sunu Street ak compagnie Bakalama. 7 fan ci weeru février, ñuy fàttaliku dëddu àdduna professeur Cheikh Anta Diop. 29 at ngi nii ginnaaw bi nga xamee ni ki bindoon Nation nègre et culture dëddu na àdduna. Aimé Césaire doon wax nag ci téerewam boobu que mooy bi gën a osé bi nga xam ne nit ku ñuul bind na ko, te boo bu nar a am solo la ngir nag Afrique yeewu ëllëg, ngir nag ñëpp xam li nga xam ne moom la fi Cheikh Anta Diop bind ba fi. Dina am ab caravane bu nar a wër dëkk yi di mel ni Dakar, Mbour, Thiès, Louga ak Ndar Géej, dale ko 6 fan ba 13 ci weeru février. Mbëbëtu ñi amal dox boobu la mooy fësal li nga xam ne moo jot a ruus si gëstu yi nga xam ne Cheikh Anta Diop doonoon na ko am, ñu xamleel ko nag ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci école Sénégal. Ñooñu le am na sax ab pétition boo xam ne def nañ ko ci internet ngir ñaax kilifa yi nekk ci réew mi yor wàllu jàng bi ñu dugal bu baax li nga xam ne moo di xalaatu Cheikh Anta Diop ci bépp niveau scolaire ak ci matière yu si mel ni histoire, philosophie wala sociologie. Fondation Léopold Sédar Senghor nag moom di amal ci àjjuma ji, dale ko 9 waxtu, conférence inaugurale annuelle bu Université boobu nga xam ne nag Cheikh Anta lañ ko tuddee, dinañ ko delloo njukkal. Thème bi nga xam ne sax moom la ñu jàpp mooy naka la ñuy jàngale li nga xam ne moo di démbawu Égypte ak Nubie ci réewu Afrique noire, ci lan la ñuy sukkandiku ci wàllu science ak yan condition la ñuy taxawal pour jëmmal lu ni mel. Professeur Théophile Obenga nekkoon àndandoowu Cheikh Anta Diop te nekk tamit ku xam-xamam màcc ci wàllu égyptologie, mooy animé ndaje boobule. Fii la ñuy yamale xibaar ca aada bu tey. Ñu leen di sant, di leen gërëm ci déglu bi, di rafetlu seen onde à Sud FM, seen rajo. Jàpp leen ne gaaw gi Culture en fête dina dalal Jean Racine, di waykat bu duppee boppam Afro Dondi.